Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dellu siwaat di leen nuyu, tabaarakallaahu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci beneen ëtt waaye ci beneen jataay. Tabaarakallaahu, kii ñu toogal muy Serigne Moustapha Bousso, tabaarakallaahu, bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi Rasoul point ñu mën ko xamee noonu. Mbokk yi, Yàlla def lu mat 19 at ci li nu mën a xayma yii ñu génn, mu nekk ko fii ci Touba Kër Maguette, tabaarakallaahu, ci région de Thiès, waaye ci commune ak département bu Tivaouane, di fi liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi Rasoul liggéey bu am solo. Tabaarakallaahu, mbokk yi, tey nag ñu ñëw seet si ko comme ni nu ko fas yéene defee ak kilifa yëpp. Wax naa nag ni kilifa yi jàngale diine ak lislaam ak xaqiiqa ak sharia bu wér, du ñu leen seet mukk di toog ak ñoom génn ci jëmm ji, tabaarakallaahu, di Serigne Moustapha Bousso. Tey ñu ñëw seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ni moo di site internet bi, tabaarakallaahu, ñu tudde Mame Ndokh TV. Waaye mbokk yi, ñu jàppal ko bés le 19 juillet 2025 ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mouhamadilil Mansour ak rakkam ju tedd ji Seydi Hadj Malick Maodo ak mboolem njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Ginnaaw bi ñu jugee, fas yéene dem ci comité murit bi nga xam ne ñoo féete Tiwaawan, muy commune ak département. Ñu toog ci ak sang bu tedd bi, ànd ci ak El Hadj Mbengue Diop borom Mame Ndokh TV ak Seydina Ousmane mii di genn wàllam ak Ousmane Ndiaye sëtu Seydi Hadji Malick bi. Tey nag ñëw nañu seet si Serigne Moustapha Bousso, sàkku si ñaan, waaye yëgalaale ko bis bi, waaye nag santiraale ci lool, tabaarakallaahu, ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ci le 19, ndax njariñ lu Mame Ndokh TV amee fii ci Sénégal ak biti réew. Serigne Moustapha, salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tey dañu ñëw fas yéene sàkku si ñaan ci bés bi ñu dëgmal, muy le 19 juillet 2025. Nga ràññee site internet bi di Mame Ndokh TV, ñu fas yéene ko defal lancement wu télé, incha allahu taala. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yow lu jëm ci bés bi ak ban yaakaar la ñu am ni, tabaarakallaahu, bu mbokk yépp tàllalee seen ay loxo, sëriñ bi dinañu ko ñaanal ci le 19 boobu.
Waaw, na ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom jàggal ko fi lool te may ko wér, ñaanal ko suñu Babacar Sy Mansour ak mbooleem njabootu lislaam gépp, suñu borom sàmm leen taar leen. Na ngi nuyu kilifa diina yëpp, di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew, di groupe bi nga xam ne ñoo yor Mame Ndokh TV ci njiitul El Hadj Mbengue Diop ak mbooleem ñi mu àndal di liggéey ñëpp, rawatina yéen ñi mu àndal ñëw fii tey. Ngeen ñëw tey seet suñu ci seen bis bi nga xam ne sunu bis bi sax lay wax, sunu bis bi nga xam ne noo ngi koy waajal, muy bisub lancement Mame Ndokh TV. Ñu di ci am mbégte bu baax, ndax xam naa loolu moom ab yaatal lay doon rek, waaye moom ba mu tàmbalee liggéey bi yàgg na, te liggéey bi it ñun ñëpp ñoo ci gisandoo suñu bopp, mooy murid yi ak tijaan yi ak mboolem ku nekk ci tund Tiwaawan rek. Mame Ndokh TV liggéeyal na la liggéey boo xam ne yëg nga ne boole na la ci boppam. Yoon bi ngeen fi ñëw du seen yoon bu njëkk, ñëw ngeen fi ay yooni yooni yoon, mboolem événement buñ fi mos a def rek ñëw ngeen couvrir su ko, lépp ngir yaatal liggéey bi, ngir lislaam ak ngir dëkk bi ak ngir communauté yi murid ak tijaan ak ñëpp rek di benn. Wala nag muy liggéey bi am solo boo xam ne bu Yàlla dogalee tey ngeen woote lancement bi, ñëw fii ba ci ñun ngir di wër njabootu lislaam bi ba agsi fii, kon ñu dinañ ci bëgg lool tey da ci da xam ne kon weneen yoon bu ngeen dellu seeti rek. Waaw, kon nag ñoo ngi ci am mbégte, leen ñaanal Yàlla ci daraja Seexul Xadim, jublu gi ngeen ci jublu ba tax ngeen di ko woote, Yàlla na suñu borom defal ndam lu kawe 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 ba ngeen gis ci lu kawe seen jot. Di leen nuyu bu baax, di nuyu El Hadj Mbengue ak mboolem ñi ànd ci liggéey bi ñëpp rek. Waaw, kon buñ bañee guddal daal, xam naa loolu mooy kat loolu nag moom suñu wàllu bopp, incha allah daañu ko ànd ak yéen bu baax a baax, ndax teel bi suñu télé bopp la, daañu ci soññe it, te buñ ci àggee jàmm it, bu ñu ko Yàlla man loo te amuñu ngànt yi, daañu ñëw teewe si ko. Ñoo ngi sàkku it ci képp kuy dégg suñu kàddu te mën koo teewe ji nga teewe ji ko, ndax yaatal lislaam la, yaatal liggéey Seydi El Hadji Malick la, waaye yaatal liggéey dëkk bi la, ndax day participer ci lépp loo xam ne luy dundal dëkk bi. Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax nag. Kon nag Yàlla na Yàlla motti liggéey bi. Sant.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gis ngeen noonu, tabaarakallaahu, bi nu duggsee ci daara ji, fekk ndongo yi toogoon fii ci basan gi, ginnaaw bi nu wàccoo ak kaamilul alxuraan bi, continuer di ko nafar. Ñii wàcc nañu, ñii xaajal nañu, ñii mokkal nañu. Ñi ngi fekk mu toog ak ndongo yi di leen tëralal loolu nga xam ni moo di téere xam-xam ci ni nu ko mën a xamee. Tey nag ñu am mbégte, dégg nañu DG Ndokh TV di El Hadj Mbengue, kàddu gi mu yëkkati jëmale ko sëriñ bi, mu nekk kàddu soññee naam ni ko sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi Rasul day sët boo xam ni fépp fu ko mën a fekk lii rek moo ko war, tabaarakallaahu, ndax mën na ni Serigne Touba liggéeyal na leen lépp, toog ci piliyaan, teg basang, sol mbubb mu oyof, fees dell ak xam-xam, waaye yéene ko ndaw ñi, rawatina Serigne Moustapha mii toog. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, dégg ngeen kàddug Serigne bi, tabaarakallaahu. Mën na ni kon képp koy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, Serigne baa ngi lay woo ci le 19 juillet 2025 boobu ñu dëgmal, El Hadj Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ko defee kon sëriñ bi defal nu ñaan, incha allahu rabbi.
وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصل على النبي وسلم واقضي حاجة كل مسلم. حاجي لدى الله بالمختار قد قضيت صلى بتسليم عليه آمين. إن كنت ذا حزن أو كنت ذا وطر ناجيته وهو يغنيني ويحميني. بركة.